Bassirou Diomaye Faye est en très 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 grand danger.
As mooy Diomaye, Diomaye mooy As.
Amoon nañ fa président boo xamante ne manifestant yi dañ ko dem fekk ji ci bureau, ñuus ko ba muy xool benn place, ñu bàyyi ko mu dem.
Bu ngeen bëggee mu jeex, kan ngeen di tànn?
Diomaye.
Kan ngeen di tànn?
Diomaye.
Ku leen tànn?
Diomaye.
Ku leen doy?
Diomaye.
Ku set loxo?
Diomaye.
Ku dàq sàcc yi?
Diomaye.
Kii mooy suñu candidat, kii mooy suñu président 2024. Kii la ñu bëgg, kii la ñu fal, kii la ñuy aar. Demul fenn, day koy aar ba 2024 ñu fal ko, jox ko réew mi. Kon président Ousmane Sonko, Sénégal a ngi nii di la déglu.
Cey ànd bi su jeexee, wallahi Jomaay na la woor ni war nga Sénégal, war nga jeunesse su Sénégal, te tax nga jeunesse su Sénégal bi araamal lépp luy politique, ndax foofu la ñuy jaaree xam ni politique du yëfu nit. Allahu akbar! Doomu aadama moo lëndëm dëgg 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 dëgg. Wallahi yéemu naa si Yàlla. Ba léegi dinañu des ci Jomaay. Dafa amoon baat bu mu waxoon ci palais ba, Ousmane Sonko dégg baat ba, am lu mu ko tontu.
Tamit sama diggante ak premier ministre, xam ngeen, bu ngeen xoolee, xëy na bàyyiwuñ ci xel. Depuis quand lañ commencé di wax que le premier ministre lorgne le fauteuil du président de la République? Daan ngeen dégg loolu, daan ngeen fa dégg coup d'état rampant ci diggante premier ministre ak président de la République. Alors man mënuma fonctionner noonu, bëgguma fonctionner noonu, xalaatuma fonctionner noonu. Xam lan moo tax? Parce que bu dee lorgner fauteuil, je l'encourage à non pas lorgner le fauteuil, mais à regarder le fauteuil clairement, moom le premier ministre, parce que 10 ans ngi nii ci gannaaw may xeex pour mu toog ci fauteuil bi, te bàyyiwuma nag, te duma mos a bàyyi. Pour mu leer, dama ko yéene parce que xam ko, dem ko yéene parce que xam ne mën na ko, dem ko yéene parce que Sénégal laa yéene jàmm. Donc loolu dafa war a leer d'abord. Mënuma am mbiicoog mbaalo ak mon premier ministre pour problème mu ay def may def de l'ombre ay def, parce que j'ai évolué sous son ombre pendant 10 ans di xeex en toute loyauté. Gis nga loyauté boobu moom ma koy delloo ba mu mat sëkk.
Te ci loyauté boobu moom nga war a des ngir préserver sa honneur, ngir préserver honneuru Sénégal, ngir préserver honneuru patriote yi, ndax nag àdduna bi yëpp ñu ngi leen teg bët fu mu nekk nii. Reportage bi France 24, TV5 wax nañ ko, wax nañu li ngeen di def noonu, seen problème boobu médias internationaux yëpp moom la ñu nekk di waxtaani. Jomaay Sonko, Jomaay Sonko, waxtaan leen ak seen xel yi de, rawatina nag yow Jomaay, ndax lii yëpp ci yow lay delluwaat. Ousmane Sonko bu xeex jotee xeex na, bu joxe bakkanam jotee joxe na ko, bu ñàkk alalam jotee ñàkk na ko, bu tëdd prison jotee tëdd ji na ko. Kon nag méritoon na leneen lu dul li muy dund instant bi. Ousmane Sonko sonn na trop. Ousmane Sonko su mënoon a yuuxu ci kanamu Sénégalais yi, ah kon wallahi yuuxu na. Te ñii nga xamante ne nii ñoo waral mbir mi jaruñu ko. Yow ak Ousmane Sonko bu ngeen nekkee ci diggu xeex, lan moo xewoon? Ñu njëkkee ko ci Mimi Touré. Déggul leen Mimi Touré bu Sénégal doon tàkk, Macky Sall di rey. Déggul leen position Mimi Touré bi ñu dellu ci waat.
Jàppee ne am na loo xam ne lii xëy na du li mu bëgg, mu woo doomu jàmbur yi ci mbedd yi ne leen ay ca leen ñu dee, ñëw ñëw leen yéen ngeen dee. Bu amee lu mu bëgg nag, parce que nag boobu après kenn du ko dégg. Mais loolu c'est pas acceptable, c'est scandaleux. Li tubaab naan scandaleux, loolu kenn mënu ko nangu, ndax Sénégal dëkku jàmm la. Démocratie dafa yomb, ay sart la tegu, bu élection jotee ñu wote. Waaye moom ni mu ko gisee mooy woo nit ñi wala génn leen doon 400 xaw ma 200 junne yi nit dañuy dox jëm fii jëm fële, maanaam bëgg a indi tasaaroo réew mi. Nag moom war naa xam ne mënu koo taal tey, mënu koo taal guddi, mënu koo taal bëccëg.
Lii mooy waxu Mimi Touré. Mimi Touré nee na jël bakkanu doomu sénégalais yi wàccee leen ci mbedd bi ne leen nañu xeex, Ba Macky Sall rey si nag lu bari. Yow nga bokkoon ak Macky Sall si nguur gi, nga doon encouragé ngir Macky Sall di faagaagal doomu Sénégal yi. Jëmm jooju nga doon xas, mii defoon face ak Macky Sall, joxe woon bakkanam, joxe alalam, joxe njabootam, joxe lépp lu mu am ngir Sénégal. Mu dem ba jël nguur gi dénk ko nit, ne ko am doxalal ñu. Nga daggee si lang ga nga xamante ne ni musoo gàññe fenn. Yow Aminata Touré musul tekki dara si politique, mooy maire yu yàgg ya ak ñoo xam ne ñuy transhumé, parce que ñoom code de popularité la ñuy comparer nguur gu nar a jeex. Suñu xamee ne nguur gi day jeex rek, dañuy yolleeku, dañuy ne défaite boobu duñu fa fekk. Noonu la ñu defoon ak Ablaye Wade, noonu la ñu def ak Macky Sall. Sa nguur suy waaj a jeex, ñi la jege yépp dañuy daw, parce que ñoom yépp dañuy xam ne nguur gi jeex na. Léegi nit kooku doon xeex tey, moom la ñuy continuer di ko xeex. Sénégalais yi àtte leen dëgg. Bu ñu demee ba jot nguur, ba mu jot ndombal tànk, démb si ñii nga daan wax ne nit yu bon lañu, ginnaaw ba nga amee ndombal tànk nga wax wax ji.
Docteur Abdourahmane Diouf, man ma koy wooyee docteur As, ndax yàgg nañu, muy sama xarit, sama càmmeñ. Le 24 mars 2024, Yàlla indi coppite teg ci bopp réew mi président Bassirou Diomaye Faye. Waa Awalé ak F24 ak coalition beeg ñëpp, bien sûr ak Pastef, ànd liggéey ba changement boobu mën a am. Kon bu nu ko Yàlla defalee tey, dañu koy téye bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Loolu message bu may jox képp koo xam ne kii liggéeyoon nga, xeexoon nga pour changement boobu am, pour que Sénégal mën a jëm kanam. Ñu dal di serrer les rangs, éloigner, éloigner loin les démons de la division. Loolu dafa am solo ñu wax ko fii, ñun ñëpp ñu ànd. Politique, ndax maa ngi ciy bëgg a yàgg nag, ndax nekkoon directeur de campagne en 1993, ma amoon juste 31 ans ba suñu jonn Yàlla tey. Kon am na tuuti lu ma ci xam. Day jaljali yenn say, waaye loolu dañu koy dépasser, ànd waaye ñu doon benn say, ñun ñëpp jàppale président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am. Bu ko defee, li nga xam ne mooy yaakaaru sénégalais yi, ñu dal di ci concentré.
Mimi Touré nee na ginnaaw xeex nañu ba changement am, nañu tourner page ñiiroo bi ak ŋaayoo bi. Kan la ñuy défendre? Kan la ñuy défendre? Mimi Touré kan lay défendre? Est-ce que intérêt Diomaye la? Déedéet. Est-ce que intérêt Sénégal la? Déedéet. Mais mu ngi défendre Macky Sall. Mu ne nañu tourner page bi ngir jàmm mun a am. Te jàmm ji bu mu ko waree woon sàkku ci Macky Sall, mu nekkoon ministre Macky Sall, mu waroon sàkku ci moom jàmm ngir Sénégal nekk ci jàmm. Mimi Touré dafa taxaw lànk ànd ak Macky Sall ñuy rey doomu Sénégal yi. Tey dégg ngeen li mu wax, lii moo métti Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko du kuy boddi doomu aadama. Ñii la daan xeex démb, tey ñoom ñoo la jege, di la séparer ak say xarit, di la séparer ak ñi nga àndal, di la séparer ak say àndandoo, di la séparer ak koo xamante ne ni dañoo jël seen ñaari tuur yi boole ko. Diomaye Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow yaay président de tous les Sénégalais. Mais wallahi lazi, soo waree Ousmane Sonko, wallahi su la jigee rek ñu xam ne Ousmane Sonko def la kaa ji. Wallahi lii ngeen dégg nii moo métti Ousmane Sonko. Te nag am ay rapport yoo xamante ne ni moom daf ko épinglé 2023. 2023, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkul président. Rapport instant boobu la ko épinglé, moom Mimi Touré mi, si alalu sénégalais yi. Sonko ne kii dafa am lu mu tàq, nañu sori. Ñun mënuñoo woote jub, jubal, jubanti ba pare di xëcc sàcc yi di leen teg suñu wet. Bu boobaa mun nañu libérer yeneen détenus yépp, détenus yi nga xamante ne dañoo sàcc 1000 francs jaamur, ñu yóbbu leen Rebeuss, ñii nga xamante ne dañoo def naka su dul noonu, ñu yóbbu leen Rebeuss, yépp ñu libérer leen. Kon jaratul ngeen di woote jub, jubal, jubanti. Te bu boobaa dinañu xeex ak yéen ngir ñii ngeen jàpp ci kaso yi, même su fekkee dañoo sàcc, suñu yoon nekkatu ci, parce que mënoo leen làkk doom di door doom, ndax loolu la ñu doon xeex ak Macky Sall. Ñu jàll ci kii nga xamante ne ni mooy Abdourahmane Diouf. Tegul leen Abdourahmane Diouf.
Et je lance un clin d'œil à nos amis de Pastef. Je sais pas ni nga mu ngi ci salle bi. Bassirou Diomaye Faye est en très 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 grand danger. Il est en très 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 grand danger. Parce que ñun ñuy jàng droit xam nañ nan ngay defee une interprétation ba dugal ci li nga ci bëgg dugal. À tous ces misérables, ñun ñooñu ñëpp nga xam ne nous sommes les misérables du parrainage, c'est nous qui allons. Et je lance un clin d'œil à nos
Yaa ngi dégg, kii Abdourahmane Diouf la. Nee na yow Bassirou Diomaye Faye danger nga, nit ku bon nga, baaxoo. Léegi yow sa noonu démb bii su taxawee tey ne la As mooy Jomaay, Jomaay mooy As, ah, war nga xoolaat sa bopp nag. Dëgg rek moo neex Yàlla, war nga xoolaat sa bopp bu baax. Jomaay soo waree Sonko, war nga Sénégal yépp. Jomaay soo waree Sonko, war nga jeunesse bi yépp, te yàq nga espoir sénégalais yépp. Te fii la ñuy jaaree nag ñu considérer politicien comme xaj. Te bu boobaa nag xeex bu metti nag dina am, xeex bu metti boo xamante ne ni nii doo ko mun a contrôler ci biir réew mi. Di nga dund lu Macky Sall dundul 2022 23. Di nga dund loo xamante ne nii musoo woon yaakaar ne ci sa dund di nga ko dund. Xam nga lu tax? Yow dañ laa toppee Ousmane Sonko. Kan moo doon Bassirou Diomaye Diakhar Faye balaa Ousmane Sonko di naan Diomaye mooy man, man may moom? Fan nga mënoon a gañe? Njaga ñaaw mii nga xamante ne moom nga dëkk, musoo fa gañe dara. Soo demee nag jóg rek, musoo nekk ministre, musoo nekk député, musoo nekk dara, nga jóg rek ci suuf nekk président direct. Kon nga xam ne am na keneen ku jaay bakkanam ngir loolu mun a am. Kooku jaay bakkanam, soo ko waree, wallahi lazi, Bassirou, ah, di nga jàmmarloo ak jafe-jafe de. Loolu moom lu du jafe-jafe boo xamante ne ni même su fekkoon ne sax du ñun nit ñi, mais Yàlla dina la won loo xamante ne ni doo ko mus a fàtte ba ila yawmil xiyaam. Ndax Ousmane Sonko dafa joxe bakkanam, joxe alalam, lépp ngir Sénégal baax. Abdourahmane Diouf mii la waxoon baat bale sànq, ginnaaw bu nga ko joxee ndombal tànk, xoolal léegi nu mu lay waxee, dégul leen ko.
As mooy Diomaye, Diomaye mooy As. As mooy Diomaye, Diomaye mooy As. As mooy Diomaye, Diomaye mooy As. Sans aucune condition. Ñun mësuñu taxaw laaj poste ministre, mësuñu taxaw laaj poste directeur général. Ñi nga xam ne ñooñu ko jox aussi, dañ ñu ko jox par leur générosité, parce que bu leen neexoon duñu ko jox. Bari na ñu nekk ci coalition Diomaye, dinaa ci ñëwaat, amuñu ministre, amuñu directeur général, te pourtant Awalé gënu leen, Abdourahmane Diouf gënu leen. Dafa fekk ni rek ànd bi dafa doon ànd ngor. Ba ñu taxawee ne ñun teguñu leen benn condition, lañ ñu taxaw nañu xam nañ ne tegu leen ñu benn condition, waaye jàpp nañ ne boo leen dugalee seen loxo ci liggéey bi, Sénégal mën na jëm kanam. Boobu ba léegi nag ñu ngi ci nekk, delluwuñu ci gannaaw. Bi gouvernement bi di door a commencé, jox nañ ñu fi ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation. Ñu def fa 17 weer, def fa lépp loo xam ne moom la ñu xam, moom la ñu mën.
Nee nga yee yaay, As mooy Jomaay, Jomaay mooy As. Léegi As nekkatul Bougane, Bougane di As. Léegi As mooy Jomaay, Jomaay di As. Léegi te ngeen écarté kii nga xamante ne ni mooy nday mbill gi. Gis nga kii ngeen écarté noonu, kooku moo leen teg fi ngeen nekk. Du yow di Mimi Touré. Yow ak Mimi Touré, kii ngeen di minimiser noonu, kooku mooy yaakaaru Sénégal, mooy yaakaaru Afrique. Te wallahi lazi, soo leen waree Ousmane Sonko jëman, waxuma ak yéen sax, yéen xaj yi nga xamante ne ni yéen fu tooy fu nekk ngeen takk fa. Du Mimi Touré, du Abdourahmane. Yéen da ngeen ñàkk jom, ngeen fekk ay nit di ànd ngir seen intérêt bopp, ngeen bëgg leen séparer. Te démb ngeen taxawoon di leen saaga, démb ngeen taxawoon di leen xas, démb ngeen taxawoon di leen jiiñ lu bon. Tey nguur jot, ngeen bëgg nguur di nguuru, ngeen ñëw ngeen bëgg leen séparer. Yéen da ngeen waroon a rus. Soo leen gisee lu leen di séparer, loo xamante ne ni bàyyeekoo na seen biir, yéen ñooñu yéen a leen waroon a jubawaatle, yéen a leen waroon a boole pour ñu bañ a séparer wu.
Mais malheureusement da ngeen yaakaar ne Ousmane Sonko su nekkee ci wetu Diomaye, yéen da ngeen di perte seen intérêt. Loolu mooy jëfi xaj. Xaj saa moo lay tànne. Yow Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, yéen ay xaj moo leen gën. Li tax loolu nag ma wax ko, méngale naa ñaar yéen ñaar yëpp, ku nekk ci yéen sa vidéo, sa waxi démb, méngale naa yéen ñaar yëpp seen waxi démb ak seen waxi tey. Loolu yëfi xaj la. Xaj mooy woccu ba pare di ko lekkaat. Ousmane Sonko nag tontu na lu leer ne man teguma sama bët ci fauteuil boobu nga doon wax ne sànq ci vidéo bu njëkk ba bi nga doon ne Ousmane Sonko na teg bëtam ci chaise bi. Ousmane Sonko tontu na la. Lu tax mu tontu la? Li tax Ousmane Sonko wax wax boobu, dafa xam ne yow say wax bokkul ak sa jëf, ni ngay waxee bokkul ak ni nga koy doxalee. Loolu moo tax mu wax baat bii.
Président Diomaye sama xarit la, sama rakk la. Fi mu toog yéene naa ko, billaahi, Yàlla xam na ni yéene naa ko, Yàlla xam na ko. Te lor ñëw ma chaise am. Fii ci biir réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo dogu waat sax ni Ousmane Sonko ne sera jamais président de la République. Fii ci biir réew mi am na. Ma wax leen ni man loolu terew maa nelaw, wallaahi terew maa nelaw, parce que bu ñuy door politique laa yàgg a wax sama émission yi bi may juddu, Yàlla bindul sama jëb yi président de la République. Waaye nañu rafetal mbir yi rek.
Waaye nañu rafetal mbir yi rek. Bu bakkan jotee nag joxe nga ko. Bu dee taxawee it taxaw nga engagé dee. Bu tëdd kaso jotee it tëdd ñi nga, mais taxul nga gore di dee. Te pourtant munoon nga yàq élection yi, munoon nga bañ a tànn kenn, nga ne ku dul man du keneen, te bu boobaa it du mujjee fenn, kenn du la ne lan moo tax tànnoo keneen. Su la neexoon nga tànn Guy Marius Sagna, su la neexoon nga tànn El Malick Ndiaye, su la neexoon it nga tànn Bougane Gueye Dany, te su la neexoon nga tànn Abdou Karim Gueye Xurum Xaax, te su la neexoon nga tànn Assane Diouf. Mais defoo ko, danga ne dama tànn Jomaay ndax moo ma gën a jub. Jomaay, gàcce soo ko bëggee teg sa bopp, gàcce bu dul jeex, nga nekk président bi gën a laas ci histoire bu Sénégal, na nga fexe li lay diviser ak Ousmane Sonko. Dégg nañ nag ci waxu Ahmed Aïdara, nee na danga naroon a dàq Ousmane Sonko. Boobu moom dañu ko doon xaar moom. Xamuñu ndax lu am la, xamuñu amul, mais su fekkoon ne am na, sa 2 ans yii di nga yaakaar ne mii lan la. Waaye nag Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla bu mu doon dëgg. Ñii de dox tànku jàmm seen diggante, Yàlla na mbir mi sotti, ngeen ànd tabax Sénégal ba affaire bi jeex ci jàmm ak salaam. Mais Ousmane Sonko mooy karawu bakkanu sénégalais yi, ndax bu ñépp dawee dafa taxaw affronter dee, te mu xam ne Macky Sall na daf ko naroon a rey, mu affronter ko. Képp ku def loolu ngir réewam, du sàcc alalu réewam, du fenal doomi réewam, te lépp lu baax ci àdduna bi da koy yéene réewam. Jomaay, Diomaye Faye, séeréer du wor te bul wor de. Diomaye Faye, séeréer du wor te bul wor. Bu la nguur jaral nga yàq deru séeréer yi. Lii moo nekkoon sama vidéo bi nga xamante ne ni li ma wax fii yépp sama biir xol laa ko tibbee, ndax yéene Sénégal jàmm. Ousmane Sonko am na jàmm, mooy Sénégal am na jàmm. Ousmane Sonko nekkul ci jàmm, Sénégal du nekk ci jàmm, ndax Ousmane Sonko mooy karawu bakkanu Sénégalais yi, rawatina ñu ndaw yi, ndax kenn mënul porter sunu avenir ba pare ñu koy ñàkkal fayda ci lu amul benn solo. Loolu moom dañu koy xeex. Ousmane Sonko dafa mérité leneen lu dul lii muy dund di souffrir. Bu mu doon dénoncer ñu ngi sàcc alalu réew mi, ñu dàq ko fii mu doon liggéey, mu toog di souffrir, opposé wu fii di souffrir, dem ba njël nguur di souffrir. Boobu moom duñu ko nangu. Du souffrir, su la neexee dàq ko mu dem toog, ñu ànd ak Yàlla toog. Mais sa 2029 bi di nga yàkkamti mu jeex yow.